Jërëjëf Titi. Yéen kaay leen seetaan fi ma génne. Ki jéem bokkul ak ki ko mën. Barke Cheikh sañse sama yëf la. Ku ma ko sekkal duma la. Tayuma ko dafa ne ci man. Dama ko judduwaale. Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah, macha Allah, man daal, man daal, macha Allah. Sama seetu naxuma, sama selfie baax na, lu dul sañse bëgguma, te fi ma génn nooy na. Bi si kaw mu ngi tas yaakaaru bi ci suuf. Couleur yi dañ koy harmoniser ba mu cool. Yow sañse fi ta koy def, bari feeling ci la bokk, dafay yokk bayre, du mënoon te doo ci doore. Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Man daal, man daal, macha Allah, macha Allah, man daal, man daal, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp, di leen balu àq, di nuyu mbokki internet yi ñuy bàyyi xel di seetaan site bi ñuy wax GR Info TV. Ndeysaan ñu di ko tey ji fekk si biir ndaanaan, ndaanaan loolu nag kenn dootu ko présenté si biir réew mi, rawatina bitim réew, ndax li mu def daf ko man trop, macha Allah. Gis ngeen sax ndeysaan moom mooma sañse lu rafet lii nga xamante ni moom laa sañse tey jii, ñëw fi nga xam si mooy place Baye Mbaye géwalu nabi. Ndeysaan kooku ku ràññiku la si biir réew mi. Baye Mbaye nag ndeysaan di ndaanaanu téyeer yi, ku ne xam na ko, nekkatu ko ni présenté. Ndeysaan seen mbokk seen xarit Matar bi ñëw fii nag, fas yéene leen a defal émission boo am solo. Émission bi da mi ngi tudd nan xarañ si sa liggéey. Kenn ku si nekk na nga bàyyi si xel te xam ni foo mën di nekk rek Matar bi dana la fekk seqe yow ay waxtaan. Kon tey jii ñu ñëw fekk fi nga xam ne mooy Baye Mbaye géwalu nabi. Kon Baye Mbaye géwalu nabi, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la wax si loo nekk, mbaa ngi si jàmm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu waa àddina, rawatina Sénégal gi ñu nekk, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu xalifa sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla saa borom yàggal ko fi te wér, ak sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général kullu Baye Fall, moom it ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ak suñu wasila wi nga xam si moom la ñu jokk, muy sëriñ Asfale Mbàkke, moom sëriñ Mor Fati Mbàkke, borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Cheikh Makhtar, ñoo ngi lay fay nuyu.
Jërëjëf Serigne Baye Mbaye si présentation bu am solo boobu, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf Cheikh Makhtar si lu am solo li nga def, jéego yu am solo yi, di ñaan Yàlla saa borom fay la yiw. Baye Mbaye géwélu Seydina Mohamed nag mi ngi doon ndongo la xeebu, juddoo dëkk bu nu naan Mérina Ndaxaar, dëkk Touba Njëriñ, foofu laa ganee jamono, Cheikh Makhtar.
Jërëjëf sëñ Baye Mbaye, présentation bi am na solo loolu. Ñu bëgg a xam tamit Baye Mbaye ak ndawam fan la ko passé, mi ngi ko passé si dëkk boobu ñuy wax Njëriñ Diop, wala daa am faneen foo xam ne ak ndawam foofu la ko passé?
Waa Njëriñ Diop nag fa laa juddoo, waaye maa ngi yaroo Touba Mbacké, dëkk sëñ Touba bi.
Jërëjëf sëñ Baye Mbaye, mi ngi yaroo dëkk bu naan Touba Mbacké, waaye ñu bëgg a xam kan mooy way juróom wu góor ak way juróom wu jigéen.
Waaw, sama waajuru góor mu ngi tudd Sëriñ Bàcc Mbay, sama waajuru jigéen tudd Caama Ñang. Di leen ñaanal nag suñu borom yàggal leen fi, wéral seeni cër ak bépp waajur, ndaxte ba ñu fekkee suñu yéene si ñoom.
Jërëjëf, ñu gën a xuus bu baax a baax si laaj yi sëñ Baye Mbaye géwélu nabi. Wàllum njàngam, Baye Mbaye jàng na alxuraan wala nasaraan la jàng, wala lu mu si jàng lu nekk rek fan la ko doon defee?
Waa jërëjëf Cheikh Makhtar, Baye Mbaye nag daara la jaar, lu néew rek jaar naa ci daara nag, waaye nasaraan moom mosuñu ko jàng.
Jërëjëf Baye Mbaye, Touba nga jànge wala da ngaa génnoon Touba dem sàkku ji feneen xam-xam?
Waaw, maa ngi jànge nag Touba si daaray Baye Ndiaye, Ousmane Ndiaye xasaay.
Jërëjëf Baye Mbaye, ginnaaw ba nga jàngee ba pare tamit bëgg nañu xam Baye Mbaye ñaata at la am jamono ji tamit, bu dee ke jàpp ndi na pour mu gën nu ko leeral, ñu gën a xam ak dayo Baye Mbaye daal, ndax ku ne moom xam na Baye Mbaye ndeysaan.
Ndeysaan Matar, dama jëm mag, ba ma gisee xam dama jëm mag, ndaxte am naa 34 at ci ren, kon doonatuma gone. Waaw.
Jërëjëf Baye Mbaye, nee na am na 34 at, kon doonatul gone ndeysaan. Macha Allah, yàlla na suñu borom gën a yokk fan yu baax a baax. Ginnaaw Baye Mbaye bi nga jàngee alxuraan ba jóge si daara jooju nga doon jàngee, ban métier nga dal? Si tailleur bi ñu la fekk ci nga dal, wala da nga am faneen foo jaar fu bokkut ak tailleur bi?
Waaw, bi ma jógee si daara ji nag jàng naa maçon, jàng naa maçon, ndaxte téer bi macha allah, macha allah, suñu waajuru góor moom la doon ak suñuy mag ak waa kër gi yëpp, moo taxoon nag sax ñu ma doon dawale métier mi pour bëgg ma jàngi leneen, waaye saa borom noppi na.
Ah ndeysaan, kon Baye Mbaye daal jaar na si maçon, bàyyi maçon, ñëw ci li nga xam si mooy métier tailleur. Ah, métier tailleur moom Baye Mbaye fan la ko doore? Si waajuram mi wax si la ko doore wala faneen la ko doore?
Waaw, métier tailleur nag suñu biir kër laa ko doore, ndaxte bi ma nekkee si maçon bi ba sama patron tukki, sama papa dañu moon toogal ci kër gi ba ma wutal la patron. Yàlla dogal ma nekkee si kër gi xale ak léejaayam, may jàppanteeg jigéen ñi ak yooyu, mujj nu may pine nag si atelier bi, bu ñuy dagg ni ma teel ma, wala léeg-léeg ñu yónni ma wëñ, kenn jàngalu ma pétale nag, Cheikh Makhtar.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, Baye Mbaye jàngalul la pétale, kon man ngaa pétale wala yow doo pétale?
Waaw, man nag dama judd rek nag moom, xam nga ko yaroo si ay machine ak yooyu, da ngay ñëw rek, ndaxte néeg bi ma daan fanaan dafa amoon ay machine, dama daan tëdd ba guddi ma koy dawale sama loxo di si ñëw samay tubéy ak yooyu.
Ndeysaan.
Waaye nii ngay nase puso moom, xam naa moom, waaw, yàllaa ma ko jégleel rek.
Ah ndeysaan, kon da koo dond, ndax ndeysaan nee na lu waaye doon mu dëgër, ku weddi laajal jinax mi nga xam ne mus sa mbëkkam ñag ndeysaan ba kenn seppil ko dëkk du dër bu dëgër doona la. Ah, loolu am na solo. Ku bàyyi bàyyi ci mbay di sa waajur moom, kooku moom yaakaar naa pusa nas ko kenn du la jàngal nun koy defee, waaye pétale tamit kenn du la jàngal leen koy defee. Ñu bëgg a xam tamit dëgg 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 métier mi fan nga ko tarbiyewoo, ci bàyyi bàcc nga ko tarbiyewoo ba mokkal ko, wala tamit dangaa génn kër gi dem defee jiwaat ko faneen ba yàlla def ci lim def ci yow?
Waaw, bi ma jógee suñu kër, sama mag Serigne Mor Mbaye moom it di ko nuyu, di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi, barkeel li muy def, ndaxte mag ju ñime la. Waaw, Serigne Mor Mbaye sa kaw sa kanam si lu baax, si moom la ñu nekk. Maa ngi jaar ci ku ñuy waxee nag Taala Mbay, may papaam, waaye di sama xarit, mu nga sa Fuuta, di ko fa ñaanal yàlla jàmm. Ak Serigne Cheikh Ka, mus naa jaar si moom, Cheikh Ka taalibe Serigne Cheikh Soda Fall, moom it di ko nuyu. Jaar naa ci ñoom, waaye dama ñëwaat nag yeggalee ko suñu biir kër métier mi. Si sama mag Ali Mbay jaar naa ci moom, ñu bokk ndey ak baay, moom di ko ñaanal yàlla saa borom fëgg boppam.
Ah jërëjëf sëñ Baye Mbaye, kon daal ni ma ko jàngate mooy jaar na si ñeenti patron man nan ni yoo xam yëpp tarbiyewu na ci métier mi. Kan moo la ñaanal? Baye Bàcc moo la ñaanal ne la man ngaa ñëw, wala ñooñu dañ laa ñaanal ba pare nga ñëwaat ci kër gi di yees lu wat?
Waaw, man nag beru naa, yaakaar naa 2005 lañ ma njëkk a wax man ngaa ñëw, waaye nag booba man mënagumaa ñëw sama bopp. Ma demaat nekkaat ci sama magaat ba ñu ñaanal ma ni ma fi na nag liy jot jot na, kenn dàqatu laa ñëw. Te sama papa 2005 la ma njëkk a wax loolu, ni ma maay sa waajur, te ci lii ci laa la ngénte, ku mën a ñëw xam naa ko, mën ngaa ñëw piir.
Ndeysaan.
Loolu moo ñu ñimeloo Cheikh Makhtar ba 2006 ñu beru.
Ah 2006 nga beru Baye Mbaye, kon man na ni daal kon mbir mi daal don la si yow daal moo ko déggee, ndax ku sa waajur di ñëw, say mag di ñëw, ndax Ali Mbaye mi nga wax noonu yàlla na suñu borom fëgg boppam ak sëñ Mor Mbaye moomu, ku leen xam-xam leen si ak mën a ñëw. Te yow sax mën a ñëw macha Allah nekkatul lu ni naatable, ndax am na luñ ci xam, ndax li ñu sañ sa gis nga ko, koo gis rek xam ni ñëwal noonu. Ah waaw, kon noonu la demee. Kon ñu bëgg a xam bi nga jógee si kër gi ba bàyyi bàcc ne la mën ngaa ñëw, dangaa dem defi embauchement wala da nga dem ubbi sa place bopp?
Waaw, dama ubbi atelier nag, dama ubbi atelier nekk si ba si yàgg ma tëj atelier bi, génn dem si àll bi nekk Fuuta. Ndaxte sam papa dama daan wax ni ma góor gëlee mu tukkal la, ñi me fanaan biti ragal fanaan biti. Te wax boobu suur bi ma njëkkee wàcc dëkk bu Naanjum Fuuta, maa ngi fa egg ay 4 heures de matin, xaw ma fa garage bi ay gardien rek laa fa fekk. Suur boobu wax bi ma sama waajur woo waxoon sama xel si la njëkk a dem. Ma dem foofu def fa embauchement 2 mois bi waat fa atelier.
Waaw, kon Baye Mbaye daal bi nga demee Fuuta da nga faa defaat embauchement 2 mois, daal di ubbiwaat foofu place. Baye Mbaye, lan moo la jëlee Fuuta? Ndax jamono ji moom ku ne xam ne yaa ngi Ndakaaru Njaay, Fuuta dafa neexatu ci yow wa ilaa lan moo la tax a jóge Fuuta ñëwaat fii?
Waaw, Fuuta nag naqarewut woon ci ñun ndax jig nañu, jigan nañu trop, waaye yaakaar naa si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom jànguñu sax, waaye nee na nix mari jàllu loxo ma jàllu.
Waaw, ndeysaan, lii nu wax dama day ndeysaan
Kon loolu moo tax ñu windeelu, ndaxte nee nan ku du tukkikat doo xam fu dëkk neex.
Ndeysaan.
Te it boo tukkee rek doy na xam-xam. Waaw, Cheikh Makhtar.
Jërëjëf. Waaw, ginnaaw boo jógee foofu fan nga dellusiwaat? Da ngaa dellusiwaat Touba Mbacké wala da ngaa ñëw Ndakaaru Njaay gi? Loolu tamit bëgg na ngeen ñu si ay leer bu baax a baax a baax.
Waaw, bi ma jógee Fuuta nag dama jëkk nekk ñëw Touba ci benn soxna bu baax, maam Jaara Ngom, di ko ñaanal moom it ma nga sa Italie, di ko baax, di ñaan Yàlla yokk ko fa moom njabootam ak sëriñam bu baax boobu.
Ndeysaan.
Di liggéey ak moom ba ci yàgg ma ñëw Ndakaaru nag encore di fi defaat embauchement.
Jërëjëf. Maam Jaara moom ba nga si jógee Touba dangaa ñëw Ndakaaru. Maam Jaara dangaa xool ba mu neex la nga bàyyi fa, wala daa am loo fa doon jànkonteel ba tax mënatu faa nekk doo ko ñëw Ndakaaru, wala tamit comme li nga wax rek ku du tuux doo xam fu dëkk neex moo la fa jëlee?
Waaw, maam Jaara sama mag la nekkaloon, sëriñ Mor mi ma lay wax, ñu def 7 at ba sëñ Mor du baat lay mu ne ko yéen kat ñu baax ngeen, dama bëgg nga boole ma ak sa rakk ji.
Waaw.
Ma nekk ci moom, moom it ba mu tukki ma ñëw Ndakaaru si soxna su baax, soxna madame Silla di sama patron, di ko nuyu ak yaayam ju baax jooju ak Silla sëriñam bi, di ñaan seen jàmm yàgg. Moom ci moom laa nekk assemblée nationale, moom moo ma tax a miin Dakar.
Ndeysaan.
Waaw, su ma demee ba am fitu toog fii sax moo tax. Waaw.
Madame Silla moom foofu nga nekk yow, madame Silla lan moo la jëlee si madame Silla? Yow da nga toog ba gis ne yow mii itam nattaan nga sa doole boo xam ne Ndakaaru gi war nga fee mën a def mbir, ndax xam naa ni mbirañ ci yow. Loolu moom kenn nattableetu ko moom. Baye Mbaye moom ku ko xool rek xam ne mbir mi ngi ci moom. Mbir moomu nag da nga dem ba ñeme ubbi place, wala da ngaa dem ba daal ndaw si neexut leen, ndax parfois day am si embauchement yi jëkk yaa rek kalang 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 am seen biir.
Ndaw si dafa baax, kooku dama daan fay ba su ma liggéeyoon mu may fay. Waaye nag olof nee na borom bitigu mbagg boo gis nag magasin nekk sa xol ba.
Ndeysaan.
Loolu moo waral lii. Di nuyu Serigne Bougane Gueye, ndaxte dafa indi lu am solo muy gëm sa bopp. Ndaw lu ne war a gëm sa bopp, am fit, xam ni góor góor la, nga toog engagé wu nag moo tax ñu ubbi atelier.
Jërëjëf Baye Mbaye, loolu am na solo trop. Waa gëm sa bopp, kon Baye Mbaye daal gëm boppam ba tax mu daal di bàyyi ko foofu si madame Sylla, ñëw fi nga xam fi la nekk si marché bu bees, defe naa foofu la de. Ñu bëgg a xam tamit Baye Mbaye naka la dundee ak ndorteel place am, ndax ku ne xam ne ndorteel place day xaw a tar, am ay jàppal bàyyi, xam nga rek location bu seer ak daal yooyu, nan nga ko doon dundee?
Waaw, ndeysaan, di ko dund rek nag, waaye nag di sant, ndaxte ku sant ñu dolli la. Ndaxte lu mu metti metti rek xam ne ni day neex, ndaxte mujjee njëkk lu metti mujjee lu neex moo gën. Te bi ñu fi ñëwee dañu fi fekk ñu ñimeloo, ndaxte Baye Mbaye si Géejawaay marché bu bees du fi gan. Sam papa laa fi nekkal mu mat ko sëkk, Serigne Bassirou Mbaye, di ko ñaanal moom it ak soxnaam su baax si, soxna Ndey Fall, soxna Borso, ñoo ngi leen di nuyu. Njaat jàppa sekk mu Serigne Saliou, sama doom bàjjan, ñoom laa fi nekkal ñu di ma ñimeloo, ndaxte boo nekkee si béréb jëndoo añ, jëndoo reer, jëndoo ndékki, Cheikh Matar, loo fa dolli man faa nekk nag.
Jërëjëf, soo góorgóorloo man faa nekk, loolu am solo la. Di ñaanal tamit sa waajur yi nga fi nekkal, suñu borom dafa leen tawfeex. Baye Mbaye naka lay nekk ak ay emprunté wala Baye Mbaye amul emprunté si place am, wala tamit nan lay dundee ak i emprunté am? Ndax macha Allah, xale yi léegi moom danoo neex a yor lool, macha Allah. Waaw.
Waaw, ma sawar si nag, ndaxte man samay emprunté dañoo doon sama xarit te damaa naqari deret. Di leen nuyu, di ko jiital ci soxna Malado Diop mi nga xam ci yàgg nañu torop, ak soxna Aminta bu Cheikh Béthio, ak mama Mohamed mi mama Ablaye, moom sama xarit la, sama doom la. Ñoom lu ma bëgg la ñu bëgg, te li gën a neex mooy nekk ki emprunté ñu bëgg la, yéene la jàmm, te ñoom ñi dañu maa bëgg, yéene ma jàmm.
Jërëjëf Baye Mbaye, loolu am na solo. Kon nee naa moo ki emprunté am ay xarit lan, kon loolu yàlla na jëm ca kaw ca kanam si lu baax, ndax loolu yombut ci jamono ji, ndax xale yi moom ku ne xam na seenu kii da ngay dikk tey bëgg a man tey daal di beru tey. Baye Mbaye, ñu bëgg a xam nan lay dunde ak i clientam. Baye Mbaye nan lay dunde ak i clientam, ndax mi ngi leen defal leen bëgg wala daal parfois tamit renki ñaa am seen diggante?
Waaw Makhtar, client yi li ñuy dund ak ñoom mooy ñoom ñoo ñu fi bàyyi. Suñu ñëwee seen bànneex la ñuy wër. Suñu ñëwee dinañ fexe ba ku fi dugg suñu la waxee jour dinañ ko respecté. Di ko ñaan Yàlla mi nga xam si moom la dara tawul mu ñuy jàppale ci loolu. Ndaxte boo nekkee si lii di nga gis ku ne, waaye nag yow yaay xam ni kat yow yaa engagé wu. Ma am ay clients yu neex deret nag. Tey lu ma waxanteeg ñoom it damay fas yéene def loolu noonu, di fexe ba ñuy kontaan di bëgg. Loolu laay liggéeyee ak samay clients.
Jërëjëf Baye Mbaye, loolu am na solo trop. Baye Mbaye, ñu bëgg a xam moom fan la soxore, ndax dégg naa da ngaa soxor si ñaw. Baye Mbaye fan la ñemee tiisi buru tax jasineer ak brodé gaa yooyu foo si soxore daal?
Makhtar, man damaa mën a ñëw, macha Allah, man damaa mën a ñëw. Man moom awma tiise bu may daw. Waaw, muy lu ratax ak lu nooy laa si yemale. Waaw, loolu moom ñoo ngi si santaat Yàlla saa borom, mi ngi ñu siy dimbali bu baax.
Ah Baye Mbaye, dañoo gis tailleur yoo xam ne am na si tissu yoo xam maanaam bu leen leeree ni modèle bi mënuñu ko ñaw, ndax parfois ñu indil la modèle, tegal la modèle ni bii laa bëgg, te ku ne xam nañu fii xale jigéen Dakar dañoo xaw a compliqué, dañ koy topp ba jusqu'à vous duñ la may dara. Est-ce que doo jig yaay tamit nga facturer nit benn prix boo xam ngir bëgg a daw modèle bi la daal, ndax tamit gars yi dégg naa dañ koy def de, ak di teppi ñaw bi nii tamit, teppi teppi wala yeeg am yeeg yëpp pour bëgg a xam ni ko tailleur bi ñawee, yooyu mus la dal wala déet?
Déet, musuma dal, ndaxte ku ma jox modèle rek yaa ma noppal, ndaxte dara gënul neex mooy xam fa nga jëm, te ki la jox modèle moom boo mënee ñëw dëgg. Sama papa nag am na lu ma doon wax, ndaxte Makhtar dama am chance boobu, sama waajur dama judd fekk ko ci mu may wax lu bari. Nee na ma changé modèle bu jàmbur bokkut ci mën a ñëw, yokk modèle bu jàmbur it bokkut ci mën a ñëw. Ku la indil modèle fexeel ba na mu mel rek mu commencé te yam sa, loolu la ñuy jëfe.
Ah jërëjëf Baye Mbaye, loolu am na solo trop, mais dégg naa tamit fi mu doon xeeb nga si so de jaasi kub kub ngay ñawee say ngay daggee say ñaw, est-ce que loolu noonu gars yi ñu ngi koy wax de, xaw ma nag. Ah ñu bëgg a xam ne Baye Mbaye tamit yére góor nu mu def ak moom.
Ndeysaan, waaw, jaasi jooju lañ toll nag, ndaxte xar da weesu mbëti sisu bi dafa oyof si ñun trop.
Ndeysaan.
Di si nuyu sama jàmbaari Baye Fall ji, Serigne Papa yi Sikuru laa, moom baatu xar rek laa koy ñëwal. Yére góor moom yaakaar na ni bu ma ñawul rek baaxul. Waaw, Serigne Papa yi Sikuru laa moom it ñoo ngi koy ziare, moom yaakaar na ni man rek maa mën a ñëw. Yàlla na jàmmam yàgg Fall jaga.
Ah jërëjëf sëñ Pape Faye, moom ñu ngi koy nuyu au passage tamit, di ko siyaare bu baax a baax a baax, ndeysaan, di jàmbaar ju mën a jàng, ndeysaan. Waaw, kon buñ jumul yére ni gis Pape Faye di ko sol yu si ëpp yaa ko ñaw, boo ñëwul lépp tamit bu dee loolu de moom macha Allah kenn mënu la ci, ndax Baye Mbaye tamit moom dafay yem si ñaw client di xaar client yi ñu ñëw mu ñawal leen, wala Baye Mbaye day ñaw tamit di jaay, wala ilaa day ñaw di luye tamit, yooyu yëpp xam nga am na fi moom Sénégal la lépp fi am, mën naan ni si lu baax. Ñu bëgg a xam ba xam noonu nan la ko Baye Mbaye di dundee.
Matar nee nan jinaax day bari pax boo bëggee mucc. Ba fi nekk client yi kat ñun buñ leen xaaree dañuy ñëw sax, waaye place bi xam nga xaarul. Client bu ñëwee ñu ñawal ko, bu ñu gisul client it waaw di ñaw rek di ko jox gaa yu baax yi, ndax ñoom lu ñu leen jox rek ñu jël ko. Am naa client yoo xam si damay ñaw rek dem ni leen yéene ko moom, mu daal di may jox xaalis bu bari. Di si nuyu jàmbaar ji Seydina Aline Kare sa Touba, moom ma nga sa Touba Mbuso bi di fa jaajo. Moom nee naa borom jinne yi la ak junni yi, damay musal di mu musal, kon kenn du moom. Moom bi nga waxee ñaw yi sama xel si moom la dem, ndax damay ñaw lu rafet yónnee ko ko rek mu envoyé ma xaalis bi, xam nga kon kooku baax na ci man. Waaw, noonu lay def ak man.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf sëñ Aline Kare, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ndeysaan, moom tamit suñu xarit la, ndeysaan, di ko Yàlla baaxal ko oyof. Moom boo tasee moom si jàng sax da nga xam ne ki mooy borom jinne borom junni yi moom, ndeysaan, day am lu baax nu muy def. Kon bu nu fàtte benn yoon sëñ Aline Kare, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Baye Mbaye géwël na wi, ndeysaan, loolu am na solo, mais événement baa ngi ñëw taba korte gi, ndeysaan. Ah ku ne xam na ni mi ngi nii suñu kanam, ndax boo wooree rek war yi, ah lan ngay préparé say client yow?
Waa di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu seeg jàmm ak salaam, guddal fan yi, wéral cër yi, ndaxte moo jiitu, boo wérul doo ko tal. Di ñaan Yàlla mbas mi nga xam si moom bi mu ñëwee si réew mi kat dañu nag moom téer yi laay engagé nag, engagé guerre nag ak géwël yi ak jànkatu xasida yi. Da jànkat yi nag ñoo si dàq muñ nag, ñoom sax ñoo ñu dàq muñ ñoom, ndax dañoo toog yaru, kenn déggu leen ci dara. Kon di ñaan Yàlla moom mu tàggoonoo jàmm, dëdduñu, bàyyi ñu ñu wëyale, ndaxte li ñuy préparé si korite gi Yàlla nañ ko yëgale suñu sago. Waaye Cheikh Makhtar, ku ñëw si géwalu Nabi Mbay borom leer, di nga fi gis loo dul gis fenn. Boobaa bët dina daloo, ndax ñun lu ñu ñëw tey nee naa pare naa si.
Man rus naa ñaw tey lenn suba ma koy ñëwaat, déedéet Maxtaar.
Ndeysaan, loolu gis naa.
Waaw, lu passé rek passé na, ñoo ngi si leneen.
Passé passé na, ndeysaan, loolu am na solo. Baye Mbaye géwélu Nabi, Mbaye borom Ndeer, ah noonu la de, ah loolu am na solo. Baye Mbaye, ku ne xam na ne corona bi yàgg na fi, ndeysaan, kenn hébergé wu ko sax, waaye moom daa dëgër bopp rek daal di toog. Yow nun nga ko doon dundee? Ndax def na fi at ak ay weer te loolu metti na si borom kër, metti si loo xamante si ni moom macha Allah, ku ne xam na ni moom biir yi moom bu taxawee yaram yi taxaw moom gars yi dañ def si biir yi ba pare doog a lijjanti yaram yi. Ah, nan nga ko doon dundee?
Maxtaar, li tax mu yéeme mooy corona bi muy ñëwee nekku fii Leewtoo, dañoo kor di ñu dugal ay coup, te xam nga ki la kor du neex a rëcc, moo tax mu dëgër fi bopp. Waaye bu doon Leewtoo dem na bu yàgg, ndax dañ koy dóor mu daanu. Waaye teewut it Yàlla mi nga xam si mooy borom jaam yi, mi ngi ñuy musal tey dinu musal. Te it ku santut doomu aadama doo sant Yàlla. War na Seydina Muhammad, ñun feebar bi yëg nañ ko ngir téye nañu rek ñu mën a ni daan dox suñu soxla mënatuñ ko. Waaye nag ñoo ngi si sant Yàlla ndaxte jànkontewuñ ceeg benn benn problème, du luyaas du dara, ndaxte ñi ñu ko seqal liggéey bi, soxna si nga xam moom béréb bi di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi, ndaxte ku baax la. Ñun amuñu si benn problème Maxtaar, man àjjana laay dund, barki Serap Fall. Lu neex laay lekk ci corona bi, di sol lu rafet, di sant Sëñ Tuuba.
Ah, jërëjëf Baye Mbaye, loolu am na solo. Baye Mbaye, ñu bëgg a xam place bi tey jii, ku fi bëggoon a ñëw fan ngay jaar pour mën a ñëw si place bi, ak boo dikkee tamit naka lan lay ak yére? Baye Mbaye, da ngay dikk am foo jaar doo ko si Baye Mbaye, wala Baye Mbaye tout droit la rek moom ba seere si moom ngay yem, wala am na secrétaire boo xam boo dikkee ci moom ngay jaar doo ko si kilifa gi?
Ndeysaan, ku bëgg a ñëw nag ci atelier Géwélu Nabi Mbaye borom Ndeer, maa ngi fii si marché bees, jàkkaarloog bassin bi si côté Bawol Bawol yi, foofu la Baye Mbaye nekk. Baye Mbaye nag boo ñëwee moom da ngay daal di jàkkaarloog moom rek, Baye Fall bi mu dalal la, di kaf di reetaan te fas yéene nga bëgg. Man noonu laay doxee ak client yi, di ñaan Yàlla boo demee ñëwaat, te loolu nag dañ la koy woon ba boo demee di nga sawar a ñëwaat te di nga indi keneen Maxtaar.
Ah, jërëjëf Baye Mbaye. Baye Mbaye, dégg naa tamit téer yi dañuy képp tiise jàmbur yi de, dañ koy jël parfois, xam nga rek naa la réer naa dugg na fii extra extra, ndax Baye Mbaye yooyu noonu mi ngi koy dund ak client yi déet parfois tamit mooy loolu de, téere am noonu def si biir.
Ndeysaan, sama waajur bu baax Yàlla na fi yàgg te wér, dama naan wax loolu, nee na ma bu client ñëwee indi tise na nga ko natt ci kanamam, ndaxte léeg-léeg mën nañ ko jaayee faneen mu manqué fa, te boobaa dana tey client yi ma wax leen benn affaire da leen a réer, maanaam ñu bàyyi xel ci mètre ak yaar, 90 ak 100 yamuñu. Te dañuy dem ñu jaay leen yaar ne leen mètre, ñu ñëw ni ah man de jox naa téer ba 3 mètre, fekk na moom ñetti yaar la ko jox. Waaye nag ku doyluwul rek mooy def loolu. Ñun li nga ñu fay daf ñuy doy sëkk. Sam papa dafa naa daf may wax ni ma boo ñëwalee client sax mbalit ma bu ko sànni jox ko ko, ndax day tilimal sa place rek, te boo dee def loolu sax mën ngaa bañ a bale, waaw.
Ah, jërëjëf Baye Mbaye, loolu am na solo lool. Kon moom daal mel ni ba way jur bi mu la jàngale ña pare teew tamit dafay wéy di la dolli ay conseil si métier mi ngir nga xam ci leneen loo xam ni xamoo ko ci woon. Loolu am na solo trop Baye Mbaye. Kon Baye Mbaye, ñu bëgg a xam tamit Baye Mbaye ku ko bëgg a jot fan ngay jaar pour jot Baye Mbaye, téléphone ak yu mel noonu.
Waaw, sama numéro nag 77 la, 746 26 22, 77 746 26 22, wala nga jaar ci 76 364 27 07, 76 364 27 07. Ku ci jaar daal di nga déggante ak taalibu Serigne Saliou bi, Géwélu Nabi Mbaye borom Der.
Jërëjëf Mbaye borom Ndeer, kon numéro mi ngi noonu, na si ñëpp bàyyi xel, fas yéene déggante moom ndax lu baax lay def ndeysaan. Ndax Baye Mbaye moom tamit ndax yan jafe-jafe la mos a dund si tailleur bi nga xam ne jafe-jafe dund na ko ba mu naqare ko ba jaaxal ko, muy si koo xam dikk la jël ñawam dem fayut wa ilaa mu avance ak xeet bu mel noonu?
Waa jafe-jafe yooyu nag duñu dunduñu ko, waaye bariwul wax dëgg Yàlla, ndaxte man ñëwal naa client sax ba tàyyi événement am, ma ñëwal client mu toog ba benn heure bi jël siwu ko, barki Seydina Mohamed. Rawatina ñawtu tànk nag moom aw ma si sago, ku toog ba benn heure boo ko jël siwul sax dama lay woo jox ko sa njaboot, ngir ki xottil doomam toog ba benn heure bi jël si ko am na lu tax, te njaboot bu ne njaboot nga, waaye amuñu si benn problème. Ñun téer bi moom sant rek la ñu see def, nit ku ñëwit ñu xam rek ni lay dalale, ndaxte boo wootee ku ne dina la wuy si Maxtaar, waaye dañuy muñ rek di sant.
Waaw, suñu borom moo ne la in sakartum la azidannakum, ñaan leen ma may leen, waaye ngeen sant ma dolli. Kon loolu am na solo. Ñu bëgg a xam tamit Baye Mbaye ñëwam moom ci biir réew mi la yem wala dafa génn ba bitim réew, ndax tamit ndaanaan nga. Waaw, ndaanaan nga, loolu moom waxatuñ ko. Ñu bëgg a xam nag Baye Mbaye ñëwam moom fii la yem si biir réew mi wala dafa génn.
Waa di profité si loolu nga wax, di su nuyu suñu doomu bàjjen, suñu xarit Serigne Mbacke Seck, taalibe Serigne Cheikh Kane, moom Serigne Mbacke Soxna Lo mi nga xam ne si tey rek ñoo ngi waxtaan. Moom bu sañoon Maroc ku fa sol yére maa koy ñëw. Kon kooku mi ngi si jàpp. Wax dëgg Yàlla dañu koy ñëwal di ko yónnee ak ay ñeneen ñoo xam si dañuy déggante rek ci WhatsApp beeg yooyu, ñu ñëwal leen mu dem. Ñoo ngi si sant ci côté boobu.
Ah, jërëjëf Baye Mbaye, kon loolu am na solo trop. Sëñ Mbacke Seck ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal moom tamit bu baax a baax, suñu borom dafa ko tawfeex foofee mu nekk. Kon kooku daa def la ko war rek, ndax li naa li nga dàq kéwél ba jëm ci àll ba dàq mu ñëw ci biir kër. Kon loolu daal lay dunde ak yow. Ah, Baye Mbaye la ku ne xam na ni mode Korité, ah gaa yi ngay wax ay mode Tabaski.
Ndeysaan.
Moom pare na pour dem foofu wala pareegu pour dem fa, ndax ay ndaanaan na koy def te mënuñu la di yaakaar naa ah.
Ndeysaan, waaw Maxtaar, loolu de it ñoo ngi koy waaj, ñoo ngi koy waaj, ndaxte suñu moroom a koy def te gaa yi yéene nañu ko, te li ñuy ñaw dem na fudul foofu. Li ñuy ñaw rusuñu ko ñaw fenn ngir lan? Yàlla dogal na boole nañu ci ñu mën a ñaw. Modu tabaski boobu ak modu korité moom Cheikh Makhtar nañu ma fa xaar ndax maa ngi ñëw. Mbay borom ndeer ci lu bees.
Ndeysaan. Ah, jërëjëf, loolu am na solo trop Mbaye Mbaye, loolu am na solo, am na solo. Ñu ngi lay sant di la gërëm, macha Allah, affaire bi am na solo lool. Ñu bëgg a wax say kàddu yi nga xam ne moom ngay wax ñi nga xam ne moom nga sekkal liggéey bi, moo xam muy say client, say emprunté ak ñi nga xam ne moom nga dëkkal ci gox bi.
Waaw, samay emprunté laa koy njëkkee, ndaxte jàmbaar ji sëñ Pape Faye dafa foog kuréelam gu mag gi tudde ko bëgg gëm jëf. Baat boobu riis trop ba ku may dolli dama lay dolli ci loolu, ndaxte dafa dajale lépp. Di wax sama emprunté yi nañu ko bëgg gëm ko di ko jëfe. Bu ñu ko defee rek dinañ am lu baax, ndax métier mi kat dañ ñu koo jàngal, kon duñ ci soxor. Bu ñu sañoon ñu man ko ñoom soxna yi nga xam ay yaay fàllan ba dem am seeni boroom kër ubbi seeni atelier, ak suñu emprunté bi di Mouhamed Mama, moom di ko ñaanal mu doon patron, ndaxte gentleman la moom.
Ndeysaan. Ah, jërëjëf, am na solo. Waaw, kon nan lan ngay wax say client ñi nga xam tamit ah ñi ngi waaj?
Waa client yi damaa bëgg ñu waaj rek di jàpp te bàyyi di ñëw. Ku si mel ni Pambay, ñu gën koo xam si Pambay mburu moom Maxtaar, kooku damay indil ay client ma leen di ñawal. Kenn gënu ko te du ci lekk dërëm. Su ma ñawloo sax daf may fay, li may fay sax client du ma ko fay, mais yaakaar na ni moom man rek maa mën a ñëw ak soxnaam su baax si soxna Maguette neex ceeb, ñoo ngi koy nuyu. Sama client yi nag nañu ñëw te teel a ñëw, ndaxte mbay borom ndeer man bis ku ma seet si ci korte gi di nga sol lu kenn solul, ndax damay ñaw lu kenn ñëwul, macha Allah.
Man kañ nga may ñëw man ak sama soxna ak sama jinne caméraman bi ma Modou Kane, nga xam moom mooy jinne caméraman yi ne si àdduna bi yëpp, moom da leen a man moom war nga noo defal lu baax ginnaaw ba nga defee lii ba pare ah.
Waaw, Modou Kane moom laa naa man bis. Ndeysaan, moom dama koy ñawal ñawal soxnaam.
Waaw.
Yow Maxtaar dama naa ma ñawalaat la. Dama lay ñawalaat.
Non, bii moom dañ koy teg ne, bii dañ koy teg ne boo déggee ma ne nga ñawal ma daa am fu ma bëgg a dugg, te fa may dugg yow yaa ma fay dugal ak sa coupe laa bëgg.
Incha Allah dinaa la ñawal ba mu baax, waaye maa ngi ñawal ko naqaree ñawal ndax daa mën a ñëw, macha Allah. Da ngay sàkkati waaye dama lay feeñal.
Loolu am na solo trop. Mel ne yéen a ngi nii topp si suñu émission bi ñuy wax xarit ci sa liggéey, seen mbokk seen xarit Matar Bey la face de Touba Mbuso bi di ko awal. Tey ji ñu seet si wan ndaanaanu ñëwkat yi, ndeysaan Mbay borom Ndeera noonu la di ko mën a ñëw, macha Allah, nekk fii si marché bu bees bu fi bu leen di taay di ñëw, bu leen di taay di ñëw benn yoon, ndax li muy def daf koo man, ndax dañ ne jàng mokkal da caa baax ngir tari ba, ndax moom dégg naa bu la kubalee moom du moy, waaye tamit du ñëw mu mbaq, te boo solee tamit kenn du la ñaawal. Ah, kon noonu la demee. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, wéy leen di abonné nag ci site bi, ndax defe naa nii lañ koy jàppoo ñun ñëpp. Ah, ndeysaan di wër ñi nga xam si nag ndeysaan danoo xamee si seen liggéey, ndax lii jar na jàng métier tarbiyu ko ba mokkal ko, ndax buñ lay laaj liñ lay laaj nga mën see tontu lu leer, ndax ku dégg Mbay borom Ndeer xam ne lii mu wax nii lu mu jàng la, lu mu xam la. Kon Mbay borom Ndeer, lan ngay tàggatoo ak ñi nga xam si nii ñoo lay seetaan?
Waaw, di nuyuwaat sama dëkkandoo yu baax yi, rawatina noom naar Mbàkke sama xarit Michel, sama mbokk njaagolo ñi bu baax a baax, Ak sama doom bàjjen yi sëñ Mudu ñoom, ak sama xarit nag sëriñ Ahmadou Ndiaye ak sa ku ma xam-xam maak moom, di ko ñaanal Yàlla yokk ko, ak soxnaam su baax soosu soxna Ummi, ak suñu taaw bu góor boobu Mouhamed, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ahmadou Ndiaye nag moom dama koy ñaanal rek, mënuma seere ci moom, Yàlla na ko Yàlla yokk. Ba pare di siyaarewaat suñu ñaari waajur, ndax lii lépp bu amee Maxtaar ñoom dëgg Yàlla, sëriñ Bàcc Mbay Touba bu soobe, soxna Caama Ñang, soxna Xadi Kumba, ak sama ñaari soxna yu baax yooyu, soxna Caama ak soxna Nday Ñang. Waaye nag li jiin njaaga te mooy njaag, muy soxna si nag soxna Kiné, nee nañ aaw bu baax mooy yaay, kooku sama yaay la. Ah, soxna Kiné seen sama aaw, sama xarit, duma ko fàtte, ak yaayam ju baax jooju soxna Nogay kenn, soxna Manga, sëriñ Talla Gueye, seen kilifa gu baax googu noonu. Waaye soxna Kiné, nam naa la, maa ngi ñëw.
Waa jërëjëf. Kon sëñ Baye Mbaye géwalu nabi, kon loolu leer nañ. Mel ni tamit ñooñu nga nuyu ndeysaan, nuyoo bi ñun ñii la waroon ne, ndax samay kilifa la ndeysaan. Baye baayam Baye Bàcc Mbaye moo daa ñëwal ma doonee tout tànk ndeysaan ba ma màgg. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom defal ko tawfeex ak suñu yaay Caama Ñang bu baax a baax. Kon noonu rek la ni daal def, daal di wéy ba beneen yoon ak beneen émission. Dégg ngeen, wéy leen di abonné nag ci site bi, am na solo lool, macha Allah.